Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Tey nag teew nañ fi Yëmbal, jël si ki nga xam ne mooy Bébé Talla, adversaire u Sey Jàmbaar, mu bokk ci kalaafu Gaston Production bi, digganteem ak Ambroise ak Ibo. Démb nag jël nañ adversaire am Sey Jàmbaar. Yaakaar naa ne mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom, di ay kàddu yu adversaire. Ñu war a bëre le 1er janvier, samedi bi di ñëw incha Allah la seen signature. Bébé Talla, ma nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Waaw, maa lay fay Modou Anta. Ginnaaw ma sant Yàlla ci seen ama, di sant sama ñaari waajur, di la nuyu, di nuyu waa équipe Gaston Production bi, di nuyu caméraman bi nga àndal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Yëmbal, waa benn baraak, Malika, Buun, bàyyiwuma kenn. Di nuyu suñu waa dëkk comme ni ma ko doon defee, waa Mbos, ñiibi, Panel, Mbar, dëkk yooyu yëpp, tund boobu. Di nuyu waa Touba tamit, di nuyu ñëpp, waaw, di la nuyu bu baax.
Ok, foo toll si wàccaay bi? Affaire bi ñëw na de.
Waaw, nekk si entraînement yi comme noonu, comme niñ ci nekk woon rek, nekk si ne entraînement di préparé, ndax le 1er janvier soreetul. Fi mu ne nii moom, yaakaar naa ne moom entraînement yi moom, li si des moom ay finition la, ay maintien li ci des rek, di xaar, di ñaan la, di xaar le premier ñëw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam le premier.
Ok, wàccaay bi ñaata séance nga doon def?
Waaw, trois séances rek mat naa lu ñëw dem salle ba ngoon nga dem contact, mais nii nii xam naa ne moom dañuy maintien rek, wàññi séance yi. Waaw, pour noppal seen yaram quoi.
Seetaan nga adversaire bi?
Seetaan naa ko, maa ngi ko dégg nag muy wax. Waaw, ndax seetaan naa ko boobu ba léegi, maa ngi gis muy wax, mooy def ay émission di génn di wax, di wax sama papa lii, Papa Sow lii, ba ma defee lii, ba ma entraînement lii, ma gis moo ko sëm bi toog di wax. Mais daal en tout cas daal maa ngi koy wax daal ni nga làmb ji man maa ko gën a soxla fuuf. Maa ngi ko bàyyi nag muy wax naan ay sama papa Modou Lo roi des arènes fii la jaaroon, ah pour nekk roi des arènes jaar fii yegg fi dax, waaye dina xam ni mi ngi naan man maa ko mag, maa ko njëkk a bëreeg yooyu.
Làmb ji du papa de. Waaw, ba génn ci kalaaf.
Wallahi bu jour ba dina xam man ak moom ay morom lañ. Waaw, le premier dina xam man ak moom, Yàlla xam na ne ay morom lañ.
Daa mel daa am loo ko dencal.
Moo fi mu ne nii du ma wax Modou Anta, man yaa ma woon ni ma sax naa ñëw jël si la, mais man su ma sañoon damay laaxatu rek toog ba jour combat bu ma ñëw jàkkaarloo moom wane ko.
Yow kay kenn gisu la. Ah non, loolu nag mënta ne, faaw ñu jaay làmb ji.
Waaw, mais xam nga instant bi maa nga dégg nag mu naan ay Papa Sow fi mu jaaroon si kalaaf rek, Modou Lo fi mu fi jaaroon, Papa Sow moo ko yor xeex ak daaw ni moo ko yor, te xamul ni man jàmm gën mi ngi fii jege bay bëgg a dee. Waaw, mu Siteu démb rek ñu ngi déggan téléphone, fi mu jaar ak Papa Sow, fi mu jaar ak Modou Lo, si kàttanu Yàlla foofu laa bëgg a jaar ak moom moomu. Siteu démb rek ñu ngi déggante, mi ngi may wax seen sarax méttiwul.
Nga ne jàmm gën a ngi nii.
Jàmm gën ak yëmbal benn la, jàmm gën ak yëmbal benn la, ñoo taxaloo. Maa ngi dégg nag mu naan Papa Sow yor ko lii, ma gis Papa Sow di takk kii panwa yi ñuy xeex ak yooyu noonu di xool, mais Yàlla baax na, le premier yàggatul.
Paawoon yi, waaw. Ah mais daa mel ni paawoon yi nag def na effet de, ni nga ko gisee nii.
Non, maa ngi gis muy takk ay sànni lii, ay gauche droite, di wane wu dafa dugal TikTok, dugal kii di wax noonu di wax, mais daal en tout cas jàmm gën soriwul quoi, jàmm gën moom soriwul.
Est-ce que jàmm gën yëmbal la?
Non, jàmm gën ak yëmbal benn la, jàmm gën ak yëmbal ñoo taxaloo. Waaw, non, Siteu war na ma fi mu jaar ak Papa Sow, war na ma fi mu jaar ak papaam.
Siteu da wax seen sarax ñoom.
Léegi yow bu jour rek Yàlla baax na.
Ah Siteu kat papa ma ko daan.
Non, papa ma nga daan roi bi instant bi mi ngi yëmbal jàmm gën de. Waaw, bàyyil ba jour ba nag ñu leeral lépp mu leer.
Ok, am na solo. Neen dig na la ay duma de.
Waaw, baax na.
Loolu ma jaaxal.
Waaw, man moom li ma koy wax bariwul. Bu bëggee xeex dina xeex, bu bëggee bëre dina bëre, te bëgg bëre bëre force, bëgg xeex xeex force. Loolu moom man maa ko wax. Modou Anta boo ma xoolee sax war a xam ne sax man damaa pare sax pour bëre ak moom, ndax man tournoi bi li ma si gën a rey, dama yaakaar woon maag Amourage ñooy bëre.
Daa nga ëpp
Man loolu laa jàppoon wax dëgg Yàlla commencement bi.
Schéma boobu nga defoon quoi.
Waaw, man loolu laa jàppoon moo tax, mais bi ma demee ba xam ne man maay bëre ak moom, maag kii maag say jàmbaar ñooy bëre, man danaa xam ne ma koy préparé, nu ma koy doxalee bu soobee Yàlla.
Ok.
Yooyu noonu muy def noonu ay dugg génn ak daw génn dóor dem fii, Yàlla baax na ba jour ba.
Waaw. Daa mel ni da ngaa xam booy bi.
Na dëggal boppam rek. Xam nga maa ngi gis mu naan ay mi ngi ak sama 6 vidéo, ay 7 vidéo di ko seetaan.
Waaw, moom nag dafa intelligent, da lay xool de.
Waaw, nee na moom mi ngi may seetaan, te xam naa am na sama vidéo yoo xam du ko gis. Man bu duggee YouTube li muy gis sama vidéo bëriwul, ndax man ba may bëree ñoom bëriwuñ.
Waaw.
Waaw, am na man ba may bëree daanaka site internet yi yu bari amul woon.
Bëriwul, waaw.
Waaw, bariwul woon. Te man ay combat am yëpp, man premier combat am ba fi mu mujjee bëre yëpp man mën naa ko seetaan. Yëpp yëpp dama koy gis. Buy contact booy ñi ngi dem toog foofu di ko filmer, di ko vidéo, ñëw di su ma la biloon sama téléphone moo woon la ay contact am.
Ah non, baal li ngay wax nag.
Ah waa baax na. Moom daf maa moo non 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 non, moom day wax naan man daf maa xam.
Ah, baal li doo ma woon ma te bul wane ci vidéo.
Yàlla xam na ni ay vidéo am lépp Modou Anta man maa ngi moom dama koy seetaan. Même combat bi man dama ko téléchargé. Même combat mi même combat mi muy bëree yëpp man dama ko téléchargé nii, dama koy seetaan.
Ah, kon Bébé Talla pare na.
Mi ngi nii.
Waaw, lii de gis nañ
Yëpp ay combat mi ngi nii, dama koy téléchargé di ko seetaan. Amul benn combat bu ay contact lépp man maa ak moom.
lépp a ngi sa téléphone.
Sey Jàmbar waajal.
Waaw, lii de mooy affaire de professionnel.
Amul Petit Lo mooy sama mag, amul Modou Lo mooy sama papa, amul Papa Sow moo ma yor, amul jàmbaar laa nekk, amul coach Ngom moo ma yor. Sey jàmbaar, yow Sey Jàmbaar sa lépp ñu ngi koy waaj. Bu jour ba le premier, billaay wallaay di nga bëre, di nga xeex. Man maa la wax loolu. Waaw, Aline Diop, billaay wallaay di nga bëre, di nga xeex.
Ah, yéen a ngi yore, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di tudd.
Man fi mu dëkk foofu laa nekkoon, coow leen. Man Sococim la, man Sococim fële laa doon liggéey.
Yow leen bee.
Sococim laa doon liggéey, fa laa jàng métier, fa laa jànge bëre, tefes gi fa laa daan bëree. Moom fi mu dëkk noonu samay xarit ña nga fa. Déggoo la wax Sey Jàmbaar daraam ump ma. Maanaam kalaaf ay mbiram ni ma yombe si moom, moom la gën a yomb kat ñeneen ñi sax. Daa baax rek.
Yow ah
Yàlla xam ne Lac Rose gàlle bi muy nekk nii laa fa romb chaque jour sama oto, gàlle Modou Lo di nii entraîné.
non, Talla nag yow baal li ngay wax yow.
Yàlla xam na ni man bi may xam ni Modou Lo am na kër Lac Rose di fa dem di romb kër ga, wallaahi xaw moon Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar déggoo la wax ni ma ko xamee si kalaaf yi, xamee ma ko Ambras, xamee ma ko Ibo. Te ba pare ñoom ñoon si des tamit bu kalaaf yi su ma jubloo si ñoom tamit ni ma xamee Sey Jàmbaar noonu laa leen xamee bu soobee Yàlla.
Bébé Talla nag, yow nag doo arnaqueur quoi nag, il fallait que ñu kiyante quoi.
Ah, yëmbal lañ dëkk de, wóor na Yàlla Sey Jàmbaar su ma ko soxla woon nii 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 booy dem jël ko ñëw ma tegal ma ko fii nii nii.
Waaw, baal yooyu nag.
Su ma ko soxla woon
Yooyu moom yalmin bi rek ko man.
ñoom maasa ngi nii, ñoom usine a ngi nii, gars yi su ma ko soxla woon dama leen di jox oto bi ni leen dem leen ngeen jëli ko fu mu mën nekk ñu kidnappé indi ko fii.
Ah, kon nag nga jëli ku bari problème.
Ah waa baax na, moom na waaj rek,
Ah, pare na de.
na waaj rek Sey Jàmbaar, waajal bu baax a baax. Maa la dégg ngay wax naan ay su ma préparé lii ak dama am hygiène de vie ak ay damay dem jënd ay garab di naan di préparé ak yooyu.
Waaw, nee na bu paree ci yow de sa xel dootu demati ci Ahmed ak yow.
Ñun naanuñu dara, ay entraînement naturel naanuñu. Maa ngi dégg maa ngi dégg nag mu naan làmb ji man sama kër si la nekk, sama jabar si la nekk, sama oto si la nekk, sama lépp si la nekk.
Fan yii nag seetaan.
Waa léegi nag comme que moom loolu lépp nag moom si làmb ji la nekk, Yàlla baax na, wax dama ñi nga xam si ay borom kër lañ. Sey Jàmbaar ñoo la gën a sonn foofu, barki Seydina Mohamed. Le premier di nga bëre, di nga xeex, boo bëggee di nga bëre, bu la neexee nga jël Modou Lo ngemb waale ak Petit Lo ñëpp ñëw taxaw yéen ñett. Boo bëggee di nga bëre, boo bëggee di nga xeex.
Ah, Bébé Talla, bu ma la déggee daa mel ne yow instant yi moom dossier boobu waxatoo ko, beneen ngay wax.
Yàlla xam na ni Sey Jàmbaar Modou Anta damaa pare man pour bëre ak moom, pour xeex ak moom.
Mais booy bi nag day bëre di xeex di xeex di bëre ah.
Dégg li ma la wax, dama koo seetaan ba pare.
Dafa naqaree bëreel.
Man su ma tëddee guddi balaa may nelaw ay combat am lay teg seetaan ko pare. Wallahi démb si guddi moo si mujj, ay combat am laa teg seetaan ko ba pare, teg sama téléphone tëdd nelaw.
Lan nga bëgg a xam ci moom bay seetaan ay kombaam di ko télécharger?
Non, man instant bi li may xam bëgg xam si moom, xam naa si moom ba pare. Sey Jàmbaar xam naa li muy bëre, xam naa ni muy xeexe. Bu jour ba daal Yàlla nañu en tout cas daal combat bu neex laa bëgg mu doon, na taxaw dëggal boo mën ñu bëre combat bu neex.
Mais yaa ngi seetaan ku naqaree xam nag.
Waaw, man te non Sey Jàmbaar rek neex nit fenn lay naqaree xam bu dee benn combat la am wala ñaar, mais ku bëre ay 7 combat, 8 combat, 9 combat, boo xoolee combat yëpp di nga mën a xam kii mooy kan.
Si, effectivement.
Waaw, bu doon dafa bëre benn combat rek doo ko mën a xam quoi, ndax da nga naan kii benn combat bi mënoo see xam nit, ndax nit mën na ñëw benn combat taxaw bëreeg nit dóor ko mu daanu, xam nga kooku mënoo ko xam. Waaw.
Ok, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo, nga woote.
Waaw, man moom comme noonu rek. Waaw, maa ngi woo waa Yëmbal yëpp, waa Marin, gaarasu kalandoo yi, mécaniciens yi, ñëpp. Da combat bi wax dëgg Yàlla bëgg naa si mobilisation boo xam ne si gars yi dinañ xam ni Bébé Talla mi ñëwoon kat, Bébé Talla mi ak Bébé Talla mi bokkul. Maa ngi si woo saa Touba mi ni toog sama combat gis na kii saa Tiwaawan, gis naa ni mu siy sonne moom tamit. Waaw, ñoom usine bu nangal ma, ñoom Maas, maa ngi woo ñëpp. Di woo Moustapha Fadel Fall, maa ngi koy woo si combat moom tam mu jàpp si bu baax. Di woo Assane Meng, même kii Walu Diouf Bodian maa ngi koy woo. Waaw, Seyna biir yëmbal tam maa ngi koy woo, ak Pape Bey tam maa ngi koy woo, même Ndaw maa ngi koy woo. Sama gars yi nag maa ngi gis nag ñu ngi ciy taxawee, ñoom Seyna, Mamour Diame, Ndiaga Safle, ñoom Khoudia. Gis naa sama fans club bi, gis naa ni ñu ciy taxawee def kii yi ñuy def yëpp. Seyna oma fayam, Mamour Diame tamit oma fayam bi mu jàppee ba léegi. Si monsieur le maire Mbos nag maa ngi koy woo, ma jóg génn sama combat.
Mos.
Waaw, monsieur le maire Mbos, gis naa tamit fi mu ne nii.
Waaw, mos ak mbuluñ ak bonje.
Waaw, fi mu ne nii itam ñi ngi gis naa ñi ngi defar tëli bi jógee Guinguinéo jëm Mbos, ñi ngi koy defar.
Macha Allah,
Monsieur le maire tam gis naa li muy liggéey tamit foofu, gis naa li muy liggéey foofu yëpp tamit. Gis naa taxawaay bi, gis naa tamit ni may taxawoo ak ni muy taxawoo waa Mbos.
macha Allah.
Maa ngi koy woo, ma jóg génn, maa ngi koy woo si combat bu baax. Sama waa groupe Temps Boy bi maa ngi leen di woo ñoom tamit, bàyyiwuma si kenn, ñoom Njaga Khadim Bey, ñoom Cheikh Diane Kassé, Mamour Guissé, gars yëpp daal, ñoom Paban Thiara. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, bàyyiwuma si kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Gis naa li ñuy préparé tamit pour jàpp si combat bi yëpp. Waaw, Maanta tamit maa ngi koy ci woo si combat bi tamit depuis Espagne. Ale Mbayar sama gaañ la, sama doom ndey la, mi ngi États-Unis. Moom tamit maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo waa Yëmbal gépp.
Seen équipe nawetaan bi nag?
Équipe nawetaan yi moom, non, équipe nawetaan bi amuma kenn benn équipe boo xam ne ma koy woo. Maa ngi woo Neexle, Daaru, Lakkale, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ay say nekk Yëmbal yëpp maa ngi leen di woo, waa Manko.
Seen équipe nawetaan bële laa wala gëj nga fa?
Mbos, waa Magadaan, ñoom tamit maa ngi leen di woo. Di woo waa Mbos tamit, waa Coon. Waaw, waa Coon ñii bi ñëpp tamit bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo tamit waa Yëmbal, même garage kalandoo yi maa ngi leen di woo, ñoom Ngiraan xaali, bàyyiwuma kenn, ñu def mobilisation bi ñu daan def mag ñoom njax, ñoom ñëpp tamit maa ngi leen di woo. Diop 2 maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Général bu Malika ñoo bokk suuru combat, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Général bu Malika tamit maa ngi koy ñaanal, Bulldozer tamit maa ngi koy ñaanal. Boy Pire tamit dafa war a bëre le 25, maa ngi koy, waaw, mbëri Yëmbal yi am combat yëpp daal maa ngi leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Waaw, Big Diop tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tan, moom tamit affaire tamit metti na trop. Waaw, Diop de di ko ñaanal bu soobee Yàlla ndam si kaw Mor Kankang. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp daal. Waaw, moo daan daal kontaan naa daal, maa gars yi daal maa ngi leen di woo le 1er janvier daal, maa ngi leen di woo sama diggante ak Sey Jàmbaar si kalaaf bi. Waaw, samedi la signature, maa ngi woo ñëpp tamit si signature bi tamit. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, di wax képp koo xam tudd ma si tur tamit, xam nga ne ma xel mooy fattu, mais bàyyiwuma kenn. Mamour Diame, gis naa sa taxawaay bu baax a baax. Sëy naa awuma seen fay, gis naa lu ne ngeen koy def nii pour man. Waaw, Bébé Pa Fall maa ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla may ko ndam. Mor Fall tamit seen coach, seen entraîneur tamit, gis naa li muy daj ci ñin ak li muy sonne tamit lépp maa ngi koy gis tamit, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi woo ñëpp daal, moo ànd, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah, mbokk mi ngi noonu, Bébé Talla lan dalaloon, di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah, jërëjëf.